Man Mor Mbengue laa tudd, bokk ci collectif Taxawu Kayar. Waaw, li ñu fi indi woon tey jii mooy dañ doon ñëw di déposer ji plainte ci usine bi nga xamante ne moom mooy usine farine de poisson bu Kayar, ñu tudd Barna Sénégal. Waaw, li xew mooy usine bi ñëw nañu implanté ko ci zone boo xamante ne si daanaka ay dëkkuwaay la. Beneen bi si des mooy usine bi mi ngi indi ay jafe-jafe ci suñu wàllu wér-gu-yaram, ndax mi ngi génne xeet goo xam ne kenn mënu ko noyyi, mi ngi tur ay ndox yu bon yoo xamante ne mi ngi koy def si lac boo xamante ni ñëpp koy jariñoo, mais aussi mi ngi privilégié li nga xamante ne si moom mooy nappam jën mu sew. Te ku ne xam na ni bu fekkente ne dañoo rey ndaw ñi, bu ëllëgee du ñu am ay mag, te loolu jëmul ci li nga xamante ne moo baax ci wàllu gestion de la ressource. Beneen bi ci des mooy mi ngi rey ay liggéey jigéen ñoo xamante ne ay jàmbaar la ñu woon, lu mat 300 femmes yoo xam ne dañ doon liggéey, tey mënut ñoo jot sa produit bu ñu liggéey. Ndax lan? Implantation usine boobu noonu. Yooyu yëpp boo ko dajalee ak li nga xamante ne moom moo jëm suñu wàllu cadre de vie, war naa mën a tax ñun ñu jóg dem ci yoon ngir yoon def liggéeyam suñu diggante ak moom. Li ñu intéressé dëggantaan mooy Sénégal benn administration moo fi ne. Li ñu bëgg mooy yoon def liggéeyam, ministre beeg keneen ko mën a doon nga jël say responsabilité def li war a am. Li war a am mooy nanu fi Barna abal, parce que fi mu nekk waru fee ne. Li muy produire mu jëm suñu kaw mi ngi ñuy lor, dina indi ay feebar, di yàq suñu liggéey, di lor ay jigéen, ay xale yoo xamante ne dañoo tolloon si jàng, seen jàng yàqu. Ndax lan? Feebar nañ ndax usine bi. Kon loolu bu fekkente ministre de l'environnement ñëw naag pêche ak keneen ko mën a doon, li ñu bëgg daal mooy nañ def seen liggéey. Erreur nag mënut a ñàkk, def nañ erreur ba samp ka fi, kon nag nañu dem defaat seen liggéey ba jëlee ko fi. Usine bi lañ bëggatul mu ne fi, parce que bu ñu nangoo agrément bi te usine bi des fi fi nekk, mën naa am boo liggéey mu di ko def clandestinement. Li ñu bëgg mooy ñu fermer que définitivement usine bi bañatee nekk di produire suñu dëkk di ñu lor, parce que ñun Kayar leen rek la ñuy gagné si usine mooy loraange. Ay loraange kese lañ fiy gagné, amul leneen luñ ci gagné.
Femme transformatrice yi, jafe-jafe yi métti la ñuy, ndax Barna day rey benn, day rey. Bi ci des mooy ñun benn kii éliminé nañu, ndax 327 femmes ñoo fa nekkoon, te léegi xam nga lu fa ne 74. Ñëpp désisté nañu, amatuñu lu liggéey. Moo nu éliminé, moo tunoo liggéey, tëdd suñuy kër, te ñëpp nag ay chef de famille lañ. Jigéen joo ci gis daa yor këram di faj gàcce. Léegi nag boo amatul loo ko faje nag, say doom di mbëkki rek, parce que bu say doom bu ñu liggéeyee amuñu, yow yaa fi sës. Léegi nag ñu fas yéene mbëkki. Soobe Yàlla, ku fa sax bopp di nga ñëw, ndax mbirum da leen intéressé tey mu am lu am solo, ndax Barna ci boppam dafa war a dañoo war a abal, ndax day rey, parce que odeur bi muy lancé mooy rey nit ñi. Da lay rey ndànk-ndànk te doo ko xam. Ndox mi ñuy naan moo ñuy gën a dégradé, ba pare environnement bi daf koy yàq. Ma ni Barna daal, wax dëgg Yàlla, li gën te gën mooy nanu abal.
Mooy nit day jógee bitim réew ba gis loo xam ne sañu koo def fa mu dëkk, ñëw dëkkal ko fi. Suñ ko fi sanc nag, dañuy naxee ni di ngeen ci am koom-koom, di ngeen ci naat, di ngeen ci am ndimbal, dinañ leen jàppale. Loolu lépp ay Loolu lépp, waaw, loolu lépp ay naxe mbaay rek la, ndaxte ku jógee bitim réew xam nga ni société yu mag yu bëri fii, soo duggee ca kanam nit ku ñuul nga fay fekk, waaye soo demee ci ginnaaw fa ñuy dogalee, doo fa fekk nit ku ñuul.
Sénégalais mooy directeur bi, ah, c'est un Sénégalais.
Donc loolu amul solo. Li am solo mooy mbir mi bañ ko sancee ba léegi mooy Kayar kenn mënatul noy. Su usine bi tàkkee, saxaar sa day yàq foofu yëpp, nit ñi nokkeetuñu. La ñuy liggéey atam la yoon santaane ni nañ ko war a sànnee tuuree ko, duñ ko ko defee. Ndox day dugg ci biir ndox ma, ndox ma waa Kayar di naan tey. Moo tax soo demee Kayar tey, yaakaar naa ni Sénégal moo fi ëpp biir buy daw ak biir buy metti. Donc nit ñi noyeetuñu, nit ñi lekkatuñu, ba pare mi ngi rey li nekkoon ci géej gi. Ba pare ñi nga xam ni ñi ngi doon yëngu ci koom-koom, maanaam mbirum soxna yi ci wàllu jën itam, rey na leen, ndaxte dafay concurrence ak ñoom. Kayit yañ ko jox nag awul yoon. Xëy na ña leen ko jox saytu bañ ko waroon saytu, ut nañu ay porox ndoll ba fexe ba ñu jox leen ko. Ndaxte du ay waxi kese, dafa am ñoo xam ni seen xam-xam moo màcc ci wàllu boobu, mu di ay scientifique, ñu jox leen ñu ñëw def ay analyse, def ay étude. Donc lépp lu ñu wax rek mën nañ koo firndeel. Nokki yu naqari nag, loolu moom saxul firndeel. Soo bëggee léegi ma yóbbu la Kayar nga noyyi, ma xool ndax di nga fa des. Loolu moom lu yomb a xam la, du dëgg. Mais li ñuy wax rek du loolu. Mais li ñuy wax aussi dafa nekk loo xam ni yoon daf ko dàq. Constitution si boppam mooy ni ku nekk tu as droit à un environnement sain. Environnement sain boobu nag ñu bëgg a xañ Moo xam ne koo xam ne nag boole ci biirim réew la nekk, du bàyyi seen waa dëkk ci jàmm, ñëw duñu ko xañ, rey suñu koom-koom, indil ñu ay feebar. Loolu dañoo taxaw pour xeex ko te dina fa jóge, ndaxte lu loxo def loxo mën nañ koo dindi. Yoonu aussi wane na fa ñu war a jaar ba dindi ko. Su fekkente ci kaw ay naxe ak ay dige yoo xam ni Barna waxoon na ko bañ koy jox kayit bi te wàccoowul ak moom benn yoon, te la ma waxoon lay def def ko benn yoon. Yaakaar naa ni suñ ko joxee ña ko war a jox, suñ ko xoolee dinañ ko dindi. Benn sax fañ ko sañ sax amuñu sañ-sañ sañ su ko fa. Yooyu yëpp ay jalgati la. Xam nga nag su mbir taxawee, am na ñuy dox dëgg, am na ñuy dox yoon, am na ñuy dox seen poos. Waaye loolu lépp mën ngaa jàpp ni bés ni ki tey jeex na, ndaxte suñu taxawaay bi du taxawaayu caaxaan. Suñu xeex bi du xeex boo xam ne dañ koy tàmbali pour naan dañ koy ñàkk. Lu mu leen jaral rek jaral nañu lu ko ëpp, parce que ñoo nekk ci dëgg, ñoo am yoon. Loolu laa bëgg.